Seen revue de presse.
Ab jalbi jalaanoo ci géopolitique bi, Les Échos yéene kay xëy dégtale kàddu président Macky Sall. Jox na ndigal yëlimaanu jawdinam ngir mu jublu ci taxawal ab gouvernement guy wusi càkkuteefu ko askan wi. Yéene kaay gi ne candidat Macky Sall nag leer na ko naññ ne dana jàll ci wërngal bu njëkk bi. Mu mel ni Mamour Diallo loolee lay feddali ci yéene kaay gi, taxit nag muy soññe woy politique yi ñi ànd ak dal, nangu tamit ne jongante boo gis faw am ku ñàkk ak ku gañe. Bu ko defee ñi jaajëfal président bi ñu fal yees, ñi mën a liggéey réew mi mu jëm ca kanam. Moom président Macky Sall nag ñàkkul ne lépp lu mu bëgg dégg ci lu neex, Mahammed Boun Abdallah Dionne mooy ki koy wax. Source aané lam ko yeggee ci ay kàddu na ki démb weesuwul ne Sénégalais yi fetliwaat nañu seeni ko kóolute jëm ci yow, wane ne kon seeni ko ëllëg yaa leen ko mën a teel fi lekk 5 at lay seeni jafe-jafe nga mën ca andi saafara gu sax dàkk. Yéenekaay gi xelmati ne baadu kon juge Demba Kandji la muy nasaka nocce jëm ci siiwal njuréef yi tukkee ci mbañ gàcc yi daanaka mën na koo tàyyi, ndax it nag président Macky Sall ak falam ajootul benn yoon ci dogal bi commission bi war a jël tukkee ci résultat wat yi. Lu ni mel nag ku jëkk politique gi noppeeguñ koo dégg, ndax it nag jël nañu seeni matuwaay ngir ñàkkanteeg président Macky Sall. Su fekkente ne rek commission bi saytu wàllu ko vote yi nag daa jël ngañaay li lépp fete lekk ko, loole moom la ñu ne seen bakkan la ñu cay gar. Yéenekaay gi Le Quotidien mel ni ko naan fitna nag moytandiku ci réewum Sénégal dana jafe jamono ji, ak ku jëkk politique gi ñi ci jiitu doon soxna yi ak seen yëngu-yëngu nekki démb jàpp ne kon faw yile élection ñi amal deuxième tour doon la gënoon a fes ci seeni kàddu. Ànd gi nag seen jumtuwaayu toggeekaay la ñu defoon ay tama doon ko tëggee ngir rek wane seenu ko fetaaral ak tamit jël seede ci àdduna wërngal këpp ne su fekkente ne rek élection yi dañ ko yemale ci benn wërngal ginnaaw talaatay ndeer, tey lay doon alxamesi ndeer ne noppeeguñ ko fekkee. Teewul ak njuree fii ci mbañ gàcc yi, Sud Quotidien tamit dal na ci àddu ne kon ëllëgu Sénégal nag mi ngi ci commission bi saytu wàllu ko wadi ak la mu nar a siiwal. Taxit nag réew mi fi mu toll ni lee noy yépp ñoo aju. Juge Demba Kandji moo war a lett askan wi baa mu firi leen ñi dañ ba set wecc ci xare bu juddu ci diggante nguur geeku jëg politique yi ak ngañaay li, kon ku ci nekk féetale ko sa bopp. Lépp nag dana mel ni ndëndam semeñ, neex benn naqadi benn na tey lay jeex. Màngaan mi ci wàllu ko politique ak tuxu gu jéggi dayo gi mel na amul ay njeexital ci wàllu ko jàppale jëm ci candidat Macky Sall. Tribune yéenekaay moo àddu jëmal waat ci wàllu guni mel ak gëstu bu yaatu bi mu nekkoon diggante Thiès ba diwaanu ko Ziguinchor. Mel ni na président Macky Sall dootu fa jëmale waat kóolu tem ne ñam fa wekkoon seen yaakaar ñoom ñëpp la yéenekaay gi dajale ci benn nataal dañoo mujj ngiro. Bokk na ci Abdoulaye Baldé, Doudou Ka, Aminata Angélique Manga ca diwaanu ko Ziguinchor, Abdou Mbow, Benoît Sambou ak Siré Dia ca Thiès. Ñii ñëpp amul lenn lu ñu àndil président Macky Sall ci wàllu ko ngañaay. Weneenaw tiis gane si géew taskatu xibaar yi ci réewum Sénégal. Yéenekaay gi ne suñu naataango yu GFM nag la leen dal démb métti na lool. Seen ñaari liggéeykat yu ñu ñàkkandoo doon Marianne Silva Diop mi amal tàggatoom bu mujj ak caméraman bi ñu doon dàkkantalee njool amal na filmam bu mujjëm. Noonee la ko yéenekaay gi dégtale ngir toggoo ko tiis wi dal waa groupe Futurs Médias. Tolluwaayu ko lamb ji, Assane Ndiaye la ñu xëy gis ci sunu lamb yéenekaay. Yéene ma ko bëgg-bëggam lay fésal ak tànneef gu mu def jëmale ci diggante Ama ak Sa Thiès, nekkoon taamu na affiche bu ni mel dal di koy tëgg laata muy jeexal ab saison. Gris Bordeaux ak CNG nag seen coow la feteegul boor, ndax la koy may jàmm mbër mi dana am jàppandalu ko Tyson ak Yékini am déet, doon laaj bu sampe ci yéenekaay gi di sunu lamb.